Dama leen jox rek benn exemple ci ñoom ñii sax di wax, maanaam seen xeetu maanaam contradiction, seen xeetu maanaam paradoxe par rapport ak ñoom seen bopp li ñuy jàngale, ñoom seen téere li muy jàngale, ñoom seen bopp maanaam munuñ koo matal, munuñ koo def, c'est impossible. Ndax Yàlla dafa ñëw yombal, nit ñi ñëw jafeel, nit ñi nag di topp li nit ñi di wax, wan ginnaaw li Yàlla wax. Te suñ toppee li nit ñi di wax, ñu ngi bokkaale Yàlla moom. Te bokkaale googu ñuy bokkaale Yàlla ci loo xam ne wàcceewu ci preuve, loolu lu xaraam la. Ça veut dire que le simple fait que nit ki di bokkaale Yàlla ak loo xam ne wàcceewu ci benn preuve, lu mel ni seen téere yooyu, diw nee na jëlee nañ ci diw nangam nangam, xeet yooyu dafa xaraam. Le simple fait que ngeen koy def bokkaale la. Su ngeen demee ci Alxuraan, Yàlla moo wax ne xul, yonent bi la ko wax, xul innama xarama rabbi al fawaxisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal bagya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal ne sa boroom kat araamalul lu dul li nga xam ne moom la ñuy wax ñaawteef, moo xam la ca feeñ wala la ca nëbb, ak li ñuy wax bàkkaar wala li ñuy wax ak tooñ ak mbewte ci lu dul dëgg, ak lu dul li ñuy wax maanaam ak tooñ wala akuk ëppal ci lu dul dëgg, ak bokkaale Yàlla ci loo xam ne wàcceewu ci benn preuve, ak wax ci Yàlla lu ngeen xamul. Te loolu moo fi ne de fii Sénégal yi gis naan waaw Yàlla nii Yàlla naa. Li may wax nit ñi suñu waxee ne waaw xam Yàlla, maa leen fexe leen a xam li Yàlla wax ci boppam. Loolu mooy xam gi wér. Xam leen li Yàlla wax ci boppam te yem ca fam leen ca yemloo. Téere yi na ñuy wax diw nee na jëlee nañ ci diw, mag mii nee na diw nee na jëlee nañ kii, kii waxoon na jëlee woon nañ ci diw mu waxoon nangam. Loolu Yàlla wàccewu ci benn preuve. Diine Yàlla ab téereem la wàccee, joxoon ko ab yonentam mu koy jottali. Yàlla moo xam le ci téere bi ne su ngeen demee ci suura 35 verset 31 mu ne walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibaadihi la xabirun basir. Yàlla mu ne li ñu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Li Yàlla mu ne li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Lu génn téere bi jarul ngeen ni sonn, du dëgg. Te yii ngeen wax ay fuqaha yi nee na ñoo jëlee nañ ci diw ak nangam nangam, dara wéru ci. Te Yàlla mooy laaj ci surat 10 verset 32 ne fa maza ba'dal haqq illa dalal, ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. Kon le simple fait que ngeen di bokkaale Yàlla ak seen téere yooyu, yéen a ngi def lu xaraam. Te li ngeen di def it bokkaale la. Te bokkaale Yàlla nee na moom du ko jéggale. Xëy na ñu bari ci yéen da ngeen a xamul, waaye su ngeen xamee nag dem leen ngeen jéem a gëstu lan la Yàlla waxal boppam, ngeen tënku ci loola. Seen xeetu contradiction yi bokk na ci ñoom lii nga xam ne ñoo ngi koy def. Da ngay gis dañu ñu am nañ ay photo de, dañ leen di photo fii Sénégal, daanaka kër goo dugg am na ay photo nangam, ku lu mel ni maam suñuy waajur wala suñuy maam wala nangam wala nangam. Ñoom ñii di wax am nañ ay photo, ñu ngi nii dañ leen di filmer sax far ñu toog di wax. Te ñoom ci seen diine ji muy sunnisme booba dañoo wax ne ku nataal ab nataal, benn nataal rek soo ko defee yow jahannama nga jëm. Ku nataal ab nataal jahannama nga jëm. Te léegi seen smartphone yi, yéen ñiy bañ wax yi ñuy wax di maam di wax naan lii lañ fi fekkoon suñ maam yi, xam leen ne ñoom ci sunnisme lañ nekkoon. Sunnisme nag moo xam da ngaa dessiné wala moo xam yow da ngaa nuntu da ngaa photo, moo xam ab selfie la wala lu mën a doon, maanaam di publier ci réseaux sociaux yeeg nangam. Ñoom ñoo ngi wax jigéen boo xam ne day jàng naan ñi koy déglu bàkkaar, moom may def bàkkaar. Waaye le simple fait que sax ku jigéen ko rek def image am toog, wala ñoom ñii le simple fait que rek ñuy photo ko def ay affaire, loolu moom safara lañ jëm ñoom ci seen diine nag. Waxuma ci diine Yàlla, loolu du njàngaleem Yàlla, seen njàngale la ñoom. Dañoo wax ne ku nataal ab nataal ku ne yow ëllëg dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu. Dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu.
Te ñoom fi mu toll nii ñu ngi nataalu. Damay wax ne ñoom seen texte yi ñu ko bind da li tax mu am solo mooy dalay wan ne lii du mbiru Yàlla, ndax Yàlla moom day xam, Yàlla xam na lu ñëwagul, Yàlla moom xam na lu ñëwagul. Ñoom nag seen texte yi ñu koy bind, xam naa dañoo xamul woon ne àdduna dina dem ba yegg ci li ñuy wax 21e siècle, technologie avancée, li ñuy wax technologie juddu dem ba yegg fenn fi sax nag. Ndax ñoom soo demee ci seen téere yi, dañoo su fekkoon ne si loolu rek lañ sukkandiku, àdduna bi tukki woon na bu yàgg. Te loolu dañuy wax ne yonent bi moo ko waxoon. Kon ngeen gis ne mbir yi daanaka lu doy doy waar la. Xam naa ku Yàlla defal ndimbal daal muy gëstu di bàyyi xel, dina xam ne ñii liñ nekk du diine Yàlla. Ñoom seen diine Yàlla actionnaire minoritaire la ca. Dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom kenn ku ci ne am na ci ay action, mën na ñëw waxal boppam ay waxam dem. Mais lii ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, te nit ñi nga xam ne dañuy woote woo loolu te gëstuwuñ, demuñ bàyyi xel njàngaleem Yàlla, xamuñ ne jamono bu ne ñu ngi gën a dugal seen bopp. Te yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne maanaam la ngeen nekk rek, yéen a ngi alak seen bopp, yéen a ngi condamné seen bopp seen diggante ak seen borom, te du ngeen ko bàyyi xel, te du ngeen ko xam, ndax duñ leen ko wax. Ndax daanaka jamono moo toll foo xam ne gars yi daanaka liñ nekk dañ ciy, soo xoolee dañ ciy ñëkk noonu rek di wax, mais ñoom leer na leen ne liñ gëm lu ci bari su ngeen leen laajoon, maanaam lu ci ëpp su ngeen leen laajoon fu ngeen ko teg, duñ leen mës a wan fu Yàlla jàngale lu ñu mel. Ndax ñoom seen diine dañoo wax ne maanaam de 60 à 80% nekkul ci Alxuraan. Lii nag lu mat a bàyyi xel la, te lii benn exemple rek la ci yi nga xam ne ñoom dañ koy jàngale, mu doon yu bari yoo xam ne yépp ay jafe-jafe la. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.